Club yu bëri ñoo ngi wane seen bopp ci mercato bi tey jile, joueur yu bëri di ci gis seen bopp. Ñu mën cee ràññee international sénégalais bi di Diao Baldé Keita mi nga xam ni Inter Milan moo ngi bëgg a juboo ak clubam bii di AS Monaco di laaj 30 millions d'euros, waaye Inter Milan moom 26 millions d'euros ak joueur am bii di André Codevra la nangoo joxe. Thibaut Courtois moom daal dina signé ak Real Madrid ci contrat buy tolloog 6 ans. Courtois mujjee dem ci championnat bu Espagne ci lu tolloog 35 milliards ci sunu ay koppar. Ginnaaw rumeur yi ñu doon dégg ci dossier bu Luka Modric, ñu gis ni rumeur yi ñu doon dégg ci dossier bu Luka Modric ci ak mën a jugéem ci Real Madrid, ñu gis ni tey jii teewee na séance d'entraînement bi ñu amaloon tey. Ginnaaw bi la ñu wax ni Florentino Pérez namoon na yokk ab salaire am buy tolloog 8 milliards d'euros. Everton moom daal dina jënd kii di Yerry Mina bu nekkoon Barcelone ci 30 millions d'euros ci sunu ay koppar. Bu dee kii di Paul Pogba moom, ñu jàpp ni moo ngi waaj a juba ak Barcelone ci lu tolloog 20 millions d'euros at mu nekk ci contrat bu 5 ans. Kii di Moussa Konaté moom di ab attaquant ci Amiens, suñu gis ni club yu bëri ñoo ngi koy teg bët, ñu mën cee ràññee club bu Mbaye Niang bii di Torino. Bu ñu demee ci Juventus moom, Douglas Costa daal dina yéemu lool ci njàmbaarte Cristiano Ronaldo bi, ba tax mu wax ni moom day entraînement bi kenn du mën a ànd ak moom, ndax joueur Real Madrid ba woon moom du koy sonn. Joueur bi di Kovacic moom, club bu anglais bi di Chelsea daal dina ko jënd ginnaaw bi mu jógee ca Real Madrid. Youssouf Sabaly moom, ginnaaw bi ab blessure gàntalee ak mën a demam ca Naples bu Kalidou Koulibaly, ñu gis ni tey jii bokk na ci équipe type bu Ligue 1 bu France. Bu ñu delloo ca Barcelone, ñu gis ni Philippe Coutinho daal dina jël numéro 7 bi. Moussa Wagué moom, club Lionel Messi bi daal dina signé contrat am ci lu tolloog 65 milliards lu tegas def ci sunu ay koppar. Cheikhou Kouyaté moom di capitaine équipe nationale bu Sénégal daal dina door première séance d'entraînement am niki démb ca Crystal Palace bu Pape Ndiaye Souaré. Loolu moo nekkoon seen journal sport mercato ci seen site sénégal7.com.